Amis téléspectateurs bu Dakaractu, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci li ngeen di safo di seetaan suñuy programme fii ci Dakaractu. Tey jii nag ñu ngi fii ci Monument de la Renaissance, ci fan zone bi nga xamante ne organisé nañu ko fi. Supporters yaa ngi nii ci suñu ginnaaw, yéen a ngi koy gisandoo ak ñun, jàkkaarloo ak seen grand écran di xaar li nga xamante ne mooy match bi opposé Sénégal ak Cap-Vert. Xanaa rek dañuy dox dugg si biir, waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne mooy wàllum pronostic, ñu wax ñu naka la ñuy xaar ci match bi ak lan la ñu gis tey ci matchu Sénégal bi ak Cap-Vert bi. Bu ko defee rek Pape, ñu dugg daal di dem waxtaan ak supporters yi.
Retrouver la
Xam naa dañuy continuer rek dugg ci biir rangée yi ngir mën a xam rek supporters yi tey la la ñuy xaar ci équipe bu Sénégal bi ci wàllum jeu ak tactique. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Sëñ bi, tur bi naka?
Lamine, Lamine Ngom.
Lamine, tey jii laka ngay xaar ci match bi? Lan ngay xaar ci match bi tey?
Waaw, comme Sénégal yëpp, li ñuy xaar ci match yi rek la ñuy xaar, victoire. Donc on a affirmé ça, dañoo gëj am victoire comme ni ñu koy waxee. Donc nañ apaiser, def ndànk, parce que tey match attaquant yi la, parce que huitième de finale la, dóor jàll la wala nga toog. Donc nañuy xaar ñu tey jouer une, deux, trois mois, trois et mois. Donc voilà, ñu jëm kanam.
Ñu ngi fekk ñi ñu toog, ñoom it ci supporters yi la ñu bokk. Xaaral ñu laaj leen rek ba xam ñoom it lu ñu xalaat ci match Sénégal Cap Vert bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Maa ngi tudd Alioune Badara Diémé.
Alioune Badara, tey ñu ngi waajal match bi nga xamante ne moo opposé Sénégal ak Cap Vert. En tant que supporter, yaa ngi xaar comme ñëpp, mais lan ngay xaar ci wàllum technique ak tactique ci wàllum match bi?
Waaw, lu ñuy xaar rek comme supporter Sénégal yi yëpp mooy maanaam ndam rek. Waaw, door mu toog rek fii, parce que fii amul calcul, match calcul jeex na. Door da ngay yàgg si compétition, boo dóorlee da ngay ñibbi. Loolu moo fi des, ndam rek la. Donc quel que soit le jeu, ñun ndam la ñuy soxla. Te football nag, dugal nag, booy dugal yaay gagné. Mun ngaa football football rafet nag, bu fekkee nag yow gagné woo, équipe bu gagné la ñuy jàpp. Donc mooy maanaam tey amuñu droit erreur, def erreur. Lu ñuy war mooy li ñu war a def. Premier match bi jeex na, léegi compétition nag muy soog a commencé. Waaw, fii il faut mu am ku gagné, te Sénégal nag il faut mu dóor bu bëggee jël Coupe d'Afrique bi. Match, chaque match final lay doon.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziare, soxna May, maa ngi lay ziare, di ziare ñi nga xamante ne ñooy waa Dakar Actu.
Tey lan nga gis ci match bi tey, comme jeu, comme tactique, comme technique, tey pour ñu mën a jël ndam li ci ki nga xam ne mooy Cap Vert?
Match bi moom nañ ko jël rek sérieusement, ba pare tamit teg bal bi si suuf. Suñ ko defee rek, bañ a yàkkamti dara, dina am lu ñu bëgg. C'est que Afrique dafa nekk football boo xamante ne amul football boo xamante ne am na espace. Noonu la demee, football espace amu fi par rapport football bi nga xamante ni moom la ñu football à niveau international, muy Europe. Europe dañuy football si espace, su ko defee joueur bi dina mën a am temps def li mu bëgg. Waaye Afrique, football bi dafa bousculé. May ñaan Sénégalais yi ñu bàyyi réaction yi nga xamante ne am nañ ko. Équipe yëpp ñoo ngi motiver seen i joueur, ñun waruñoo def dara lu dul motiver suñuy joueur. Benn football bu ñaaw amu fi. Sénégal mu ngi football football bu rafet. Waaw, équipe bu nekk nag ak football bu mu laaj.
Tey ñu ngi leen di xaar pour ñu def différent ak yi fi jot a xew. Te ni ñu gisee classement bi, am nañ yaakaar bu baax a baax. Tey moom suñu xel dal na moom. Boo xoolee suñu xar kanam yi rek, da nga xam ne tey moom Sénégalais dañoo indi tey confiance bu baax a baax. Te ñu ngi xaar Sadio Mané jël engagement si match bi nii. Foofu lañ koy xaar daal, waaw.
Waaw, baax na. Kon mën nañ ne tey jii xel yi dal na, yaakaar baa ngi fi.
Bu baax a baax sax.
Waaye mel na ni it match décisif lañ nekk tey.
Waaw, mais tey moom xel dal na moom, parce que Cap Vert moom ñun ñoo yàgg a nekk bête noire am. Ñun moom yabuñu, parce que boo xoolee 19 fois football nañ ko ñun ak ñoom, te boo xoolee ñoom li ñu am suñu kaw ndam bëriwul. Ñoom xam nañ ñu, ñun xam nañ leen, ñamante nañ ay yooni yoon.
Bu mu tax ñu xeeb ko it de.
Non, duñ ko xeeb, équipe la. CAN bi moom benn équipe yombul, benn équipe yombul. Gëm-gëm moo fi nekk ak fulla ak fayda, te suñu joueurs yi ñu ngi koy wane. Yàlla baax na.
Waaw, baax na, on verra. Merci.
Rendez-vous bi si kanam la, di nga gis lépp.
Waaw, kon yéen a ko déggandoo, supporters yi wax nañu seen li nga xamante ne moom la ñuy xaar ci match bi, wax nañu li ñuy xaar ci wàllum technique, ci wàllum tactique. Joueurs yi it wax nañu li nga xamante ne peut-être yaakaar nañ ne suñu ko doxalee ci match bi dinañu mën a jël ndam li. Te it am nañu ci jàpp sax ne équipe bu ndaw la ñuy dajeel, waaye kenn xamul. Ñu ngi xaar li nga xamante ne moom la ñuy jot a gis ci nga xam ne mooy premier mi-temps bi, après ñu xool li ciy topp ba xam. Kon mu ngi noonu, match bi léegi mu commencé, ñu ñëw seetaanandoo ko ak ñëpp, xool li nga xam ne moom la ñuy gis ci terrain bi.
Yes. Après les mots du Sénégal.